Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen béggi. Tey ñu dikk ak yéen ci benn histoire bu doy doy waar boo xamante ni moo yëngal également mbeddu Grand Yoff yi, yëngal fi nga xamante ni itam moo di Ndakaaru Njaay Jal Diop, di histoire boo xamante ni mën nañu wax amour matériel ak li nga xamante ni moom moo di destin. Yëngal na réew mi, askanu sunu gaal ñëpp di ci wax mbokk yi. Histoire bi nag mbokk yi nii la demee. Ki nga xamante ni moom moo di Moodu, Yàlla dafa dogal mu nekk ab li nga xamante ni moo di mécanicien, macha Allah. Moodu moom ci jëmi boppam nag nekk koo xamante ni góorgóorlu bu nu koy wax dëgg, boo gisee Moodu jàppal téewal te xam ne jàmbaar dëgg la, te itam dafay daal di góor góorlu. Moom Moodu nag saa su nekk rek ci suufu oto yi lay daal di nekk di góorgóorlu, di fëgg, di monter, di viser, waaye loxo yi day taq rip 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 ak li nga xamante ni moo di huile, waaye taq graisse mbokk yi, ndax liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom lay liggéey, moom mi nga xamante ni moom moo di Moodu. Ci naka noonu muy liggéey di gagné ay journée am nag, macha Allah, waaye ni mu koy gagné taxul mu koy gagné ci yenn gañ yi daal, maanaam daal taxul muy am lu bari, waaw, loola ak loola. Ci naka noonu nag moom Moodu di góorgóorlu ba am bis rek mu daal di daje nag ak benn xale bu jigéen boo xamante ni mu ngi woo ci turu Aysatu. Waaw kay mbokk yi, bi mu dajee ak ki nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bii di woo ci turu Aysatu nag, mën na ni ci la vie am lu ci bari daal di mel ni lu tàmbalee changé, ndax Moodu liggéey wàcc rek la xamoon, jaamu Yàlla xamul leen. Waaye bi mu dajee ak Aysatu, xool Aysatu, xoolaat Aysatu, mbokk yi, ci la ay bëtam ak xelam yépp waaxu wuti ki nga xamante ni moom moo di Aysatu. Mënatul gis, gëmmatul, xoolatul fenn fudul ci ki nga xamante ni moo di Aysatu. Follement amoureux de Aysatu moom Moodu. Ni mu bëggee Aysatu nag jéggi dayo, tax ba lépp lu jëm ci am njàngam mooy taxaw di ko financer, di ko fay. Moom Moodu mi nga xamante ni mécanicien la, yaakaaru lu dul kele ngir dund. Mbokk yi, yemut foofu. Moom lépp lu jëm ci ay yére marque de dernière génération lay góorgóorlu, bu demee atelier yëkkati xaalisam jëndal ko ko moom Aïchatou. Moodu yemul foofu mbokk yi, korité, tabaski, màggal ba ci gàmmu ba tam xarit sax, seen cerey kër moom Moodu moo koy res ci li nga xamante ni moom lay am. Moodu dem na bay privé boppam ay repas, maanaam su waree añ wala su waree reer, jàpp ni bu ko joxul Aysatu mu reere ko du baax ci Aysatu, ndax mën na jàpp daal ni Aysatu bu reerul moom du reer. Ba mu tax moom bu des fois day jël ay potu ngalaxam, ah, affaire bu doy waar. Des fois itam day jël li nga xamante ni moom moo di ay potu fondeem, ay li mu war a reere daal, di ko jox ki nga xamante ni moom moo di Aysatu ngir mu reere ko mbokk yi. Ah, Moodu bëgg na Aysatu, mbëggeel gi sincère gu doy waar mbokki. Moodu xam Aysatu, dëkke wax ba ko moo tee nga avancé. Mbokki Aysatu itam xam Moodu. Ku ne léegoo leeg sax yaay ji day jekk-jekk kolu jóg, wol ma sa Moodu moomu mu dimbali ma ci nangam. Moodu yëkkati loolu jox yaayu Aysatu. Mbokk yi, jamono di dox, Aysatu nag dem ba benn instant mu yàkkamti li ñuy wax ci ngone ak Ndakaaru, yàkkamti yàkkamti, gis ay mbokkam, ay moromam commencé di dugg ci ay sëy, ay mariage, moom itam mu ni foofu rek mu daal di marié. Mbokk yi, ci la daje ak benn waay bu ñuy wax un sacré Lamine. Lamine nekk homme d'affaires. Lamine nekk koo xamante ni vie am macha Allah, 4x4 lay gaare heure buy ñëw kër ñoom Aysatu. Ana Moodu? Wop wop wop. Moom Lamine ci jëmi boppam, restaurant yi ëpp doole biir Ndakaaru Njaay Jal Diop, Almadi, restaurant fa gën a mag, foofu lay yóbbu Aysatu moom Lamine. Ah, mbir ma commencé metti ci ki nga xamante ni Moodu, ndax Moodu bu wootee du jot. Moodu léegoo lekk day woote, ñu ni ko ki ngay woo des na ko muñal tuuti ndax am na ku muy jokkool. Lu naqari lool ci góor yi nga xamante dañoo bëgg nekk ci couple, wop wop wop, mën naa rey nit. Moodu commencé nag xol bi di commencé jeex, mu daal di jóg sol dàllam dem seeti Aysatu. Bi mu demee ci kër ñoom Aysatu, fa mu daan toog ak Aysatu, fekk mu toog fa ak ki nga xamante ne moo di Lamine. Aysatu jóg ni ko: "Moodu, kaay, dama laa soxla." Moodu ñëw ci biti, mu ne ko: "Moodu, nit ku baax nga, dëgg la, mooy tu es un homme bien, ku baax nga Moodu. Waaye nag Moodu, nit kenn du ko, kenn mënul jël soxnaam di ko dundal ak ay promesse. Ay promesse yi kese mënta yor kenn Moodu. Moodu, graisse moteur mënumaa yor Moodu." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Lamine mii daf maa demandé mariage te c'est fini, man ak yow, damay dem sëy Lamine." Oh, mbokk yi, jamono ji mel ni dañoo yenn Moodu li nga xamante ne moom moo di Sénégal. Moodu commencé di dund lu métti.
Vie bi metti ci moom, moom Modou, ndax trahison bi nga xamante ni moom la Aïssatou dund ak moom. Mbokk yi, mbir mi metti lool ci kawam. Mariage ba sorewul, seen ñaari kër yi sorewul lool lool. Ma ngay dégg sabar yaak Lama Njaay, ñoom ñu naan ko yaa nopp bandi beeg lu ne ñu ko mu koy dégg ak dugg nga ak sëy bi nangam ak nangam, nel ma waa mbokk famille bi damay sëy, tëgg yeeg tam tamay. Modou di ko dégg, munu ci dara. Ay mbokkam, xaritam yi nga xamante ni ñoo ko jege di ko woo, moom Modou di jël vidéo yi di ko envoyé ñi, di ko envoyé photo yi, statut yi. Modou munu ci dara, bopp bi àdduna di tourné ci moom Modou. Modou nag commencé def benn weer, daanaka juste jafe-jafe yi ni mu doon liggéeyee mënatu koo liggéey à 100%, waaye mi ngi doon jéem a góorgóorlu sax di liggéey. Place ba tàkk yow, place Modou yow mu yaay, place ba tàkk, mécanicien ba wata ya fa jotoon a gaare, borom wata yi topp ko: sama xaalis nangam ak nangam, da nga may fay. Modou di dox di fay suba ngoon, guddeeg bëccëg. Am ci koo xamante ne amul compréhension, dem yóbbu ci Modou ca fa mbaxana doone benn, tëj Modou yow. Naka la tëj Modou, Yàlla dimbali ko, am di jaayam di jóge kaaw tak ñëw, ñu yëgal ko lu ni mel. Ba mu ko yëgee, mu dem fay bor ya, ñu génne Modou ba pare, ndi jaay ji financé Modou yow. Bi mu ko financé, Modou ubbi benn agence de réparation bu ndaw, bu simple, boo xamante ni moom la yor ngir di réparer yenn camion yu mag yi. Waaye Yàlla dimbali ko mu am jokkalante ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa port autonome bu Ndakaaru Njaay Jal Diop. Moom Modou ci naka noonu muy réparer oto yu mag yi, di réparer, di jàpp, di góorgóorlu ba créer benn entreprise am bu ndaw, di ci góorgóorlu, di jël ay nit. Dem na ba Modou bu xëyee daanaka day solo noonu rek comme ni ma solo, ñëw toog, defal li, defal li, defal li. Àddunay dox di dox di dox ba Modou, mbokk yi, liggéey ba nag Yàlla wuy si ko ci. Moo tax gis nga, bul masa salit ci dara, bul masa jaaxle ci dara, bul masa wax ni budul woon ak diw. Déedéet, kenn yorul mbirum jàmbur. Modou ak lu ko Aysatu mën a def tey ji, kii na ko, fàtte na ko, ndax entreprise ba màgg na, dem na ba commencé sax yor oto boppam bu gën a tooy 4x4 ba nga xamante ne moom la Lamine sacré Lamine yoroon. Mbokk yi, Aïssatou ca sëy ba, waaye fi ñu toll nii tembe dem na ba benn instant sëy bi, promesse ya nga xamante ni moom lañ ko diggoon ak luxe ba nga xamante ni moom la ko Lamine doon dikk, dara du ci dëgg. Mbokk yi, dara amu ci. Furaas daal di xëddeen. Ndekete Lamine da daan leb rek, leb kot la, day leb rek di indi, di leb, di andi, di leb, di jënd wata ba loola mitti ba àgg ci benn état boo xam ne Lamine mënatut a toog Sénégal, mu dagg billet ni tër dem bàyyi fi Aysatu. Kër gam luyee woon dugal fa Aysatu, kër ga fay ko, ñu ñëw génn Aysatu ca xaj ca biti. Aysatu jooy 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 ba sonn, delluwaat kër ndeyam ak kër baayam, toog fa. Mënatu ca jot Lamine, boole ko na ko coupé na léppam. Moom daal moom bëlaw maan la, day def koñ bu mu dem, su lijjantee li muy lijjante am ko, takk fa xale bu ko takkee, bu demee bañ découvrir ko mu ni tër dem. Mbokk yi, ba noonu la ñuy def ba xawma jàpp nañ ko mu déet, waaye daal Aysa ak Lamine moom sëy ba jeex na. Aysatu nag, mbokk yi, am bis muy dox waaxu wuti ab benn supermarché. Ba muy dem ca supermarché ba ngir def ay courses, waaye ndekete yoo ay courses yóbbu ko fa woon. Xam nga lu ko fa yóbbu woon? CVM la jëloon ngir xool ana naka lay def ba liggéey ca supermarché ba. Lu doy waar, mbokk yi. Moo tax gis nga àdduna, booy def xamal li ngay def. Naka la àgg ngir liggéey ca supermarché ba, àgg fekk fa benn femme, présenté ko CVM: Aysatu laa tudd, lii laa man ak nangam, caissière képp laa soxla, dimbali ma ngir Yàlla, ndax kat Yàlla dafa dogal ma yor doom, ndax Lamine ba na koog doom, saay-saay bi ba na koog doom ba pare ni tër dem ba ko fi. Yaayam mënatut a dundal doom ji, baayam chaque jour mu koy móolu, su bokkul ma la mag yi jàpp doom ji dóor, lu ne ñu koy def. Mu dem ba fépp ci loolu, gis ni war naa mën a am yëfi boppam. Mbokk yi nag, Aysatu ñëw na ci supermarché bi ngir wutub liggéey. Bi mu duggee ci supermarché bi ngir wut liggéey, femme ba mu fa fekk, femme bi toog waxtaan ak moom nangam ak nangam, mu wax ko li mu bëgg. Naka la commencé waxtaan ak femme bi rek, Moodu di dugg ci supermarché bi. Waaye li gën a neex ci dugg Moodu ci supermarché bi mooy ab chauffeur am moo yor cartable am téye ko. Moodu sol lu rafet, costume africain, ndax daa fier ci boppam, yére yu rafet lañ ko ñawal, mu waaxu dugg ci supermarché bi, chauffeur bi téye ci sa cartable bi. Waa ji Moodu ñëw waaxu ba ci femme bi nga xamante ni moom la Aysatu di waxtaanal, mu daal di koy accolade gauche, accolade ko droite, accolade ko au milieu. Eh waay ndaw Samba, Madame, ça va, ça va, nangam nangam nangam. Ni xinnet yem ci Aysatu, ni waa kii du Aysatu. Aysatu ni ko Moodu. Moodu ni ko Aysatu, looy def fii? Mu ni ko man de liggéey laa wut si woon. Moodu wëlbati ko ci femme bi ni ko kii sama xarit la, loo mën ci jàppale, jàppale ko ko. Aysatu mu ni ko ah, mu ni ko c'est ma femme, moom supermarché bii, sama soxna la. Daa ne ko non, comment nii nangam ak nangam, yëkkati xaalis jox jabaram, yëkkati 5000 francs may Aysatu, jëlaat am kii ba chauffeur ba teewaat saak ba mu waaxu wuti waat otoom dem. Mbokk yi, Aysatu nag mel ni dañ ko yen àdduna, mu jaaxle jommi jomet, ndax oto bi mu gis Moodu yéeg rek, moom jërut sax Moodu di ko xamal ni ko léegi chef d'entreprise laa li yéeg laa, ndax loolu rek wane na ni Moodu tekki na. Waaye tekki gi li ci gën a neex mooy supermarché bi ci jëm boppam jabar yi Moodoo ko moom, te Aysatu foofu la war a liggéey, ndax Moodu xamal ko na ko ni ko na nga ko jàppale. Imaginel mu war di xëy di fa liggéey, di fa dajeeg Moodu. Mbokk yi, mbaa mbëggeel ga du yeewu waat, mbaa lu ci am ba des daal. Moodu moom xam la ne carrément que ni Aysatu ci jëmmi boppam, ndax ba mu génnee li mu wax mooy Aysatu ci jëmmi boppam, Yàlla dogal na ni man ak moom bëggante woon nañ, waaye mbëggeel ga jeex na. Li fi des fi ñu toll nii mooy yërmande. Lépp lu ma mën ci jàppale ko dinaa ko jàppale, waaye sama diggante ak moom moom c'est fini, fourage daal di xëddeen. Aysatu toppaat na ci ba sonn, waaye mënu cee am dara, mbokk yi, ndax Moodu am na keneen. Lii wane rek ni àdduna ak lu mën a xew, gis nga nit ki bu leen Yàlla boolee ngeen bëggante, muy góorgóorlu ci ñaxam di la jox, que ça soit mu bari mu néew, borom oto 4x4 jële la ca moo xam ca mayga ba la la jëlee, moo xam ca nu mu tuddati ba restaurant ba la la jëlee, muy taw mu yeb la indi leen seen kër, ak lu mën a xew, yooyu yëpp xoolal bul contrôler. Xam nga yow li nekk sa soxla mooy ki nga xamante ni bëgg na la, mi ngi góorgóorlu di yëkkati li mu am di la ko jox te Yàlla tax. Jàppal kooku te rek Yàlla rek tax. Yaa ngi dégg? Kon nag histoire la boo xamante ni ñu ngi ko jagleel ñëpp ñu bëggante seeni xol. Lii nag moo yëngal Grand Yoff, ñëpp di ko waxtaane. Mbokk yi, moom lañ leen indiloon, ñu jaajëfal leen ci bu baax a baax. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel la, feggoo ci ak Fat Ndaw, macha Allah, ci technique bi, Ablaye Sey également itam ci li nga xamante ni moom moo di technique bi, ak ki nga xamante ni moo di Mama Ware kan itam ci technique bi. Ñu jaajëfal leen ndax ay jàmbaar la, ñu ngi def liggéey bu am am solo. Ci naka noonu, mbokk yi, ma nuyu ki ñuy wax Pape Abdourahmane Badiane, mu jàngal ma sama li nga xamante ni moom moo di CM1, CM2, moom moo ma doon jàngal. Suba ak jàmm le 28 dafa fas yéene delloo njukkal ay élèves yoo xamante ni macha Allah ñoo raw ca koñ boobee di Dangu Waalo, moo xam ñi nekk primaire, mbokk yi, ñi nga xamante ni ñoo nekk ca CM ba, ñi ne lycée, maanaam daal élèves yi nga xamante ni ñoo féete kaw ci koñ bi, ñooñu la yëkkati ay raaya ak ay cadeau di leen ko jox ngir yeneen élèves yi góorgóorlu ba déwén ñu prima leen. Waaye lu am solo, waaye monsieur Pape Abdourahmane Badiane mi nga xam ni conseil moo ci man, idole la, jàmbaar la, lu bari lu ma xam ci français dégg ko moom moo ma ko defal. Waaye itam lu bari loo xamante ne am naa ko ci niveau ci sama njàng moom la, ndax bi may tàbbi ci ay loxoom di def CM1 ak CM2 xam naa fi ma toll woon. Kon nag Abdourahmane Badiane, man sa élève ba woon, maa lay jaajëfal bu baax a baax, di la kontaane, di wax ni waa dàngu gi yëpp kontaan nañu ci yow, ndax lii nga defal doomi dàngu yi, sa bopp nga ko defal, waaye itam dàngu gépp nga ko defal. Kontaan nañ ci yow, bég nañ ci yow, di la wax ne bonne continuation. Lii première édition la, te déwén ak jàmm ak salaam dina amaat centenaire Gossas, bu leen ko fàtte. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.